Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jaajëf, merci beaucoup, jaajëfal bu baax. Ah Ndiaye. Maa ngi lay ziar bu baax. Xam naa dañuy jéggalu d'abord ci téye bi nga xam te ne téye nañ la fi.
Amul solo, Waaw.
xam naa ne xaw na xat. Yow du ma la laaj noo gisee. Du ma la laaj noo jàngatee, dama naan la fan la mbir yi toll.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi. Di sant Sëñ Touba bu baax. Di sant mboolem sénégalais yi nga xam ne ñi ngi suivre 313. Nga xam ne depuis bi président Ousmane Sonko annoncé le 8 bi, ñi ngi jàpp ci communication bi bu baax a baax, ndax ñi koy suivre ñëpp xam nañ ko, ndax boo gisee depuis 4 jours ngi fii yoo xam ne saa yu ñëwee dinañ def benn interview ak yéen. Loolu nag wax dëgg Yàlla, yaakaar naa bu dul jàpp ci bis bi kenn, bu ngeen jàpp ci bis bi kenn jàpp ci bis bi. Ñi ngi leen sant, di sant sénégalais yi nga xam ne tamit ñi ngi dagg seen yitte jóge fële ci Sénégal di indi seen i teraanga ak seen i xéewal, ndax boo ñëwee fii lépp lu doomu aadama yi jëfandikoo di ko fekk te gratuitement nag. Ñun néew ngay gis ku fiy jaay te benn patriote mooy ñëw fekk ñëpp bëgg mu jëndal leen. Lépp loo bëgg rek mel na ne marché la, luuma la. Kon dañ ne wax ne woote président Ousmane Sonko bi, koom-koom bu Sénégal da ci yëkkatiku, économie bi naan na dafa daanu, dafa yëkkatiku, ndax kii woote moo toll noonu. Ndax tey ji boo ñëwee fekk jaaykat yaa ngi fi, jëndkat yaa ngi fi, Sénégal daal ñoo daje fii. Bis bi nag ni nga ko waxee léegi rek, Sénégal yëpp takku nañ ba dëgër. Benn jëmukaay la ñu am, muy fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Li tax nag ñu war fee daje mooy président Ousmane Sonko moo woote, te li mu woote mooy ñëw leen nu waxtaane réew mi, te réew mi nag képp ku dul citoyen sénégalais bu nekkaa ñu waxtaan war nga mën a ñëw. Kon nag yaakaar naa président Ousmane Sonko jaanam wàcc na, ku woote wàcc nga. Ñu wuy si nag ñoo war a wuy si wàcc ñoom it.
Naka ngeen fas yéene wuy see?
Incha allahu rabbi, ni ñu war a wuy see mooy ku sa kilifa woo ni nga war a wuy jee. Dinañ ko waajal ci façon yëpp nag, ci wàccaay yu am solo, ndax xam nga suba dañuy wàcce ay kaamil. Ñaanal martyrs yi ñi nga xam ne ñoo.
Avant loolu dina am don de sang.
Don de sang dina am, maanaam tamit set setal. Lépp dana fi am suba. Jàng alxuraan, julli, def ñaan, ñaanal ñi jiitu ji, jafe-jafe yi ci réew mi yëpp dinañ ko def fii démb, ànd ko imaam yi ak sëriñ daara yi ak jàngalekat alxuraan yi. Bu su ginnaaw subaa di samedi nag le président Ousmane Sonko war a janeeg sénégalais yi. Sénégalais yi lañ wax, mbooleem ñi fi nekk ak ñi fi nekkul, ndax ñaara fi nekk, ki fekke ak ku fekkewut.
Mu mel ne mbir mi dafa xaw a jéggi tuuti meeting comme ni ngeen koy waxee, parce que don de sang ja wàcc alxuraan, loolu rarement lañ ko doon gis ci organisation meeting.
Waaw, xam nga damay wax ne Ousmane Sonko dafa dajeek dafa baax, Yàlla boole ko ak ñu baax, ndax boo gisee ñi porté combat bi daanaka ñëpp ay donga daar lañ, sama classe géeg ñi ci des ñëpp, ndax boo déggee Sëñ Cox Coro Mbàkke maa ngi koy nuyu, ñi ko wër ñëpp ay donga daara lañ. Boo gisee boo demee Assemblée nationale donga daara yi ñoo fa ëpp. Te xam nga donga daara yi dañ leen a yàgg a nax, di leen nax naa leen réew mi amu leen fi xalaat, sëriñ daara yi amuñu fi xalaat, imaam yi amuñu fi xalaat. Président Ousmane Sonko dafa ñëw dugal donga daara yi muy modab doomu daara yi. Kon nag yaakaar naa boo gisee projet bi lépp lu ñuy def ñu jiital ci jàng alxuraan, ñaan, da nga war a xam ne kon donga daara yi pour le moment nii ñoo yor réew mi, ndax ñaar ñi ko jiite kenn ku ci nekk boo ko joxee kaamilu alxuraan bu ñu ko jàngee pare soo ko joxee mu jàng xatmu bi. Kon nag yaakaar naa loolu ni ngi koy soog a am. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla may ñu fekke ak jàmm, di leen sant, di leen gërëm. Metti na, yàgg na, may lépp yéen a ngi koy meñcee. Kon nag 313 man wax dëgg Yàlla am naa cofeel ci yéen, am naa yaakaar ci yéen. Yàlla na leen Yàlla gën a dooleel.
Amiin.
Ndax jotaay bi du ma ko yàggal ndax ñi taxaw di xaar dafa bari. Waaye kontaan nañ ci yéen. Di wax sénégalais yëpp ñu ngi leen di xaar le vendredi suba.
Incha allah
ci jàng alxuraan mi. Ñu ngi leen di xaar samedi ci bis bi président Ousmane Sonko woote. Rawatina ma sama waa dëkk ba waa Touba. Ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh Thioro.
Waa Touba lu ñuy waajal?
Ñoo dañuy dressé, waxoon naa la ko démb fii. Dressé bi la ñuy waaj.
Dressé ci meeting tamit.
Waaw, non, lii du meeting de. Bu leen def lii meeting. Lii waxtaane réew mi la. Meeting mooy da ngay woo say militant, solo leen ay tiset, lu leen i kaar, yor ay pancarte. Bu ñëwee nii naan diwoo fi ne, ñii naan diwoo fi ne, kenn ku ne indi sa mbaboor. Ñëpp ñi fi daje Ousmane Sonko leen fi dajale. Drapeau Sénégal nga fi gis, tisete Ousmane Sonko. Ñun dañuy waxtaan si. Dañoo waxtaan si meeting si wun.
D'accord.
Du dëgg. Ndax fii keneen ku fi taxaw di wax say wax du ñu saf. Ñun waxi Ousmane Sonko rek la ñuy déglu. Du dëgg. Ndax waxi kenn du ñu jariñ ku du waxi Ousmane Sonko ñi ñër a ñëw fii. Ba ñu leen nag. Ba ñu leen. Waaye da di Ousmane Sonko ñu nag moom la. Jokki jokkalante bi daal bàyyi nañ ko ñun léegi Ousmane Sonko directement la. Mooy wax ñu ah nga ne manin ñu ne ko. Dégg nga. Keneen ku fi ñëw nag mën ngaa jël parole. Ah, dina baax, dina neex, waaye nag kenn la ñuy déglu moom. Muy Ousmane Sonko bàyyi ba moo Message bi rek la ñuy xaar.
Benn message bi ngeen di xaar.
Bu ñu woowee ba ñëw mu ne leen jaa ngeen jëf ba suba. Suñ xool yi sedd guy.
Bu kenn yaakaar ne deen fi daje di mer, déedéet. Buñ ko gisee rek kontaan. Kon nag jërul muy wax. Samedi daal bisu mbégte la.
Incha Allah.
Incha Allah.
Dégg naa sa seen gaa yële nu ñu mujjee.
Ñu foofu am ma fay gaay. Foofu am ma fay gaay.
Jaajëf.
Man Ousmane Sonko patriote.
Jaajëf Ndiaye. Merci. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci. Mu nekkoon Ndiaye Touba, comme ni ngeen ko xamee, moom itam à chaque fois di ñëw di ñu daal di xëy na jox li nga xam ne di impression par rapport ak bés bi, waaye itam tolluwaay li. Ñu toog ak Aziz borom Fouta.
Waaw.
Aziz, maa lay nuyu bu baax a baax.
Mouhamed, maa ngi lay siyaare.
Mbégte la fas yéene ànd ak yow ci weccoo li nga xam ne di ay gis-gis par rapport ak bés bi. Déjà fan yii la yëpp xam naa ne yaa ngi fii, waaye waajtaay wi noo koy dundee déjà ak la nga fi gis noo ko jàngatee?
Macha Allah, maa ngi lay nuyu, di nuyu public bu ñuy seetaan, di nuyu waa 313 digital, di nuyu Lamine Sali moo taale fii nii, moom seen nit la, gis naa. Waaw, Lamine moom seen gaañ la, wax dëgg Yàlla. Di kontaan si yéen si liggéey bi ngeen di liggéey fii. Depuis boobu léegi ñu ngi leen di gis. Te information yu réel yi yéen a koy jox, yéen a koy joxe bu baax a baax. Comme ñu ko ñëpp di dundee rek, noonu lañ koy dundee, dundee ko ak Sénégalais ak mbégte mi. Xam nga lii nii bul xam économique réew mi, comment dirais, ñaata la ñaa nu mu démarré, nu mu kii, nu mu yokkee ko. Boo xoolee depuis bu ñu wootee ba léegi, avant le 8, presque tey le 8 ñëwagul. Mais depuis boobu ba léegi yéen a ngi fii. Te gis ngeen depuis boobu ba léegi économique réew mi, bu dee réew mi dafa taxawoon moom, képp ku doon kuy jaaykat bu ñëw fii nii, da nga xam ne carrément yaa ngi jaay li nga war a jaay. Waaw, lii moom opposition bi bu ko amoon rek sant avant le 8 bi nii, mbooloo mu fiy daje, opposition bi bu ko amoon rek sant quoi. Mais ñun dañuy ñëw incha Allah, ñëw wuy si le président Ousmane Sonko, ñëw wuy si woote bi. Surtout nag à niveau de Fouta, ma joxaale benn information, presque 18 bis ñu ngi fay jugee di ñëw fii nii.
Foofu ca Fouta.
Waaw, Fouta, réseau de Matam bi, 18 bis dinañ fa jugee.
Titre foncier bi dafa xaw a.
Loolu foo lañ ko joxoon, foo lañ ko joxoon moom Macky. Original bi Ousmane Sonko lañ ko jox, moom moo ko moom. Waaw, moom moo ko moom. Xam nga gars yi dañuy nekk di tappale, di caaxaan, di wane ni dañu am fa dara te amuñu fa dara. Waaw, foofu 18 bis dina fa jógee ñëw fii. Oto yu ndaw nag, oto yu ndaw tamit yu fa war a jógee bokkuñu ci. Dafa bari tamit ay oto yu ndaw yu fa war a jógee ñëw fii nii incha Allah. Ñu ngi bokk ak yéen, comment dirais, ñu dund ak yéen mbégte mi ak bis bi. Ousmane Sonko nag dafa woote, dafa ne le 8 dafa am, avant le 8 dafa am.
Avant le 8 am, après le 8 am.
Après le 8 am. Avant le 8 ñun ñëpp gis nañ lan moo xew ak manœuvre yi gars yi di manœuvre, ñun ñëpp ñu ngi koy gis. Waaw, pendant le 8 bi nag xam naa dina ñëw wax ak ñun ñi, te xam naa dina gën a wax si wàllum justice. Te il faut ñu wax ko ci, parce que nekkee li nga xamante ni lu ñu soxal la si réew mi. Te xam nga Ousmane Sonko bu mu dooree ba léegi si diggante moom ak justice, loolu moom ñu ngi ko ci xaar bu baax a baax. Après le 8 bi nag moom, pendant su waxee ba pare, naka la patriote yi war a comporté woo, ak bu waxee joxee cap bi, ñu ngi ko war koo suivre, war koo topp.
Bu boobaa lan moo fas yéene doon seen taxawaay après le 8 bi, bu peut-être waxee ne lii laa bëgg ngeen taxawee wala nii laa bëgg ngeen doxalee?
Loolu yow tontu nga tontu bi, bu waxee nii laa bëgg. Ousmane bu bëggee rek keneen day ñàkk, bu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Le président Ousmane Sonko su ne damaa bëgg rek keneen day ñàkk. Te ñun moom rek la ñuy topp, te moom rek la ñuy déglu. Comme lu ko Ndiaye waxee léegi léegi rek, suñu diggante ak moom amul benn intellectuel bu ñuy xool. Day wax lii laa soxla, ñu dem ci waaxu, te tamit dinañ ko jot. Waaw, xam nga lii moom dafa wone ne ndeysaan Ousmane Sonko mbiram dafa doy waar. Waaw, pays képp ku fi ñoo xam ne lii mbiram dafa doy waar, te xam nga lii ku dul moom munoo ko am. Ku weddi nag na koy woote. Waaw, ku weddi rek demal nga woote ji comme ni Ousmane Sonko woote. Dégg naa nag gars yi nee nañ dañu annulé seen bii bi, mais annulé wu, xam naa dañoo daw.
Dina am, dina am, dina am. Ko mbiyata Fuutanaaɓe?
Non, waa Fouta moom xam naa ñu ngi leen di woo rek ñu ñëw si bés bi. Ñu ngi leen di xaar tamit bu baax, parce que Ousmane Sonko woowul parti Pastef kese, sénégalais yëpp la woo, te dafa war a wax ak sénégalais yi. Lu muy waxtaane dañoo soxal te dañoo ñor, parce que dana day waxtaan ak ñun si réew mi, waxtaan ak ñun si état, parce que depuis bu ñu jëlee réew mi ba léegi deful benn activité politique, te dafa war a wax ak ñun, war a waxtaan ak ñun si wàllum état. Loolu nag ñëpp la concerné. Damay dégg gars yi di diaboliser, di wax ni dafa soxla parti Pastef rek. Déedéet, sénégalais yëpp la woo. Ousmane Sonko sénégalais yëpp la woo, parce que président Bassirou Diomaye Faye sax jour bi incha Allah xam naa dina ñëw bu sooba Yàlla. Après nag bu xasee ba pare le 8 bi su jeexee, mu joxee cap bi, ñu suivre cap bi, topp affaire bi incha Allah taala. Ñun moom en tant que teguñu Ousmane si jal bi, duñu am jàmm te duñu noppalu. Waaw, il faut mu taxaw prêter serment devant les peuples sénégalais. Loolu mooy suñu objectif te loolu mooy suñu yéene. Ñun ku dul Ousmane safuñu, dañoo mos ba pare, Ousmane la ñu mos. Waaw, kooku ku ko mos, mos dolli la, ñam dolli la.
Jërëjëf.
Kooku moom dolli la. Merci beaucoup. Maa ngi leen di siyaare, di nuyu daay war njigal sama waa ji, kooku moom borom baax la. Xam naa ne suba si gis naa ngi koy joxe ak nu muy baax ak nu muy dugalee. Merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci, merci beaucoup Aziz. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom itam ngeen daal di ko ràññee bu baax ci li nga xam ne ci réseau yi, surtout taxawaayam ca par rapport ak li nga xam ne di parti bi di parti Pastef. Ah, ñu toogaloog keneen. Sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Bàyyi la nga jàkkaarloog caméra bi, présenté wu, waaye surtout noo gisee li nga xam ne di bés bi ak waajtaay wi, surtout ci li nga xam ne foofu lañ si tollu jamono ji.
Bis bi de maa ngi koy rafetlu bu baax a baax, di rafetlu Seydina Ousmane Sonko woote bi mu woote fii, di nuyu suñu sëriñ Seydina Ousmane Sonko, di wax ne maa ngi jël samay at 10 ans di ñaan suñu borom mu yokkal ko Seydina Ousmane Sonko, mu yokk ko ci atu Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, ku sell ki. Maa ko ñaan suñu borom, sama xol laa ko tibbee, li may wax nii sama xol laa ko tibbee, jëmee ko ci Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Di wax ne di lancer benn alerte kulunaa yi, am na si ñoo xamante ni ñu ngi ci biir nit ñi, dañoo ñëw fii rien que pour ñu yàq journée bi. Am na si ñoo xamante ni dañoo ñëw fii pour yàq journée bi, dañoo yàq journée bi, gannaaw meeting bi. Am na si ñoo xamante ni
Yëkkatil kàddu gi tuuti rek, bu ko defee gars yi mën a dégg.
Waaw, di lancer benn alerte boo xamante ni am na si, ma ne am na si ñoo xamante ni dañoo ñëw rien que pour yàq bis bi. Waaw, parce que réew mi dafa am ñoo xamante ni dañ fi jaaroon yàq réew mi ba mu yàqu, dem bàyyi fi réew mi. Réew mi balaa muy mën a jag faw, réew mi balaa muy mën a jag faw mu diire 2050 bi ñu wax noonu. 2050 bi amaana balaa ñu faa yegg réew mi dina baax. Réew mi mën na baax avant 2050 bu ñu ko gëmee, bu ñu gëmee. Waaw, parce que 2050 bi loolu lancement la rek. Balaa 2050 réew mi mën na changé. Di wax ndaw ñi ñu toog fii ci réew mi, gëm ne fii mën nañ fii tekkee. Ku boo gëm loo gëm rek, nit loo gëm rek mu fekk si la, mais loo gëmul rek mënu laa fekk si. Waaw, di ñaanal Seydina Ousmane Sonko mu yàgg fi loolu te wér. Maa ngi rafetlu bis bu baax a baax vraiment.
Merci beaucoup.
Di nuyu waa 313, vraiment seen teewaay fii vraiment rafet na quoi.
Jaajëf, merci. Jaajëfal la bu baax a baax sëñ bi.